أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد، والحمد لله بعد كل أحد، والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه، عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه، وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di dellu siwaat, di àndaat ak yéen ci jataayu gàmm, di dikkaat ci téere bii di Zajrul Qulub, sunu maam Cheikh Alxaaj Malik radiyallahu anhu taalif ko, Yàlla ñu ko Yàlla fayal yiw. Jataay bi ñu mujj amal, ñi ngi doon waxtaan ba toll ci xam-xam. Boo ko jëlee, jànqu xam-xam, nga may ko waxambaanewu jëfe, nguur ga cay soqee ko nguur gu sedd guy lay doon. Du xeexala koy may, du xeexay taxit mu deñ. Mu ne bu loolu amul nag, yow mi nga xam ne yaa jàng, boo jëfewul li nga jàng, na nga jàpp ne dafa mel ni rek garabu tàndarma. Garabu tàndarma moom, bu fekkee ne amul meññant mu neex moo ca mën a jëriñoo, ker ga du la mën a satisfaire. Foofu lañ yemoon. Tey ñu war a dalee ci alayka tuqaa innal xuyuura jamiaha tadammanaha inna taqiya najibu. Mu ne alayka, maa ngi lay dénk at tuqaa, ragal Yàlla. Na nga ragal Yàlla, ndax innal xuyuura, naka yiw yi, jamiaha, mboole seen, tadammanaha, làmboona ragal Yàlla, dafa dëxëñu ci biir ragal Yàlla. Yiw yépp, lépp lu baax dafa dëxëñu ci biir ragal Yàlla. Inna taqiya, naka aji ragal Yàlla, najibu, aji tedd la. Ku ragal Yàlla rek ku tedd lay doon. Ragal Yàlla nag mooy bàyyi li mu tere, nekk ci li mu digle. Dañu wax ne Seydina Umar ibn al-Xataab radiyallahu anhu dafa daje Kaabul Axbaar, mu nekk fóore làbbe ju tuuboon dugg ci lislaam, waaye Yàlla mayoon ko mu am xikma, ba tax na ñu bari ci saxaaba yi daan jàngaatee ci moom ngir Yàlla ak xam-xam bi Yàlla def ci moom. Kaabul Axbaar boobu, Seydina Umar ibn al-Xataab daf ko laaj ne ko: dama bëggoon daal nga jox ma misaal mu jege ci ragal Yàlla mooy lan. Mu ne ko: Umar ibnul Xataab, ndax doo dugg ci àll bi léeg-léeg? Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaw, boo duggee ci àll ba tolloog bërëb bu am ay dëkk te soloo dàll, nooy def? Mu ne ko damay xool bu baax fi may teg sama tànk, mbaa dëkk nekku fa wala déet. Mu ne ko loolu mooy ragal Yàlla. Moytu googu ngay moytu ba doo teg sa tànk ci dëkk, loolu mooy ragal Yàlla. Mooy moytandiku lépp lu Yàlla xaraamal ba doo ca sóobu. Mu ne ko hakada taqwa, loolu mooy ragal Yàlla. Kon ku ragal Yàlla day jëfandikoo ndigalu Yàlla yi, bàyyi ay tereem. Waaw, imtisaalul awaamiri wajtinaabu nawaahi, loolu mooy taqwa, mooy ragal Yàlla. Te ki ragal Yàlla mooy nekk nitu Yàlla. In awliyaauhu illa al muttaquun. Ñi nga xam ne ñooy waliyu Yàlla yi mooy ñi nga xam ne nii dañu koo ragal. Waaw, ñi nga xam ne dañu koo ragal. Ku yegg ci garaatu taqwa, ku yegg ci garaatu taqwa muy ragal Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, kooku la ñuy wooyee waliyu. Waaw, kooku la ñuy wooyee waliyu, mooy ki méngoo sunu borom subhaanahu wa taala, sunu borom subhaanahu wa taala méngoo ko. Lan mooy tax Yàlla méngoo la? Mooy nga ragal ko. Waaw, mooy nga ragal ko. Soo ko ragalee rek Yàlla méngoo la.
Soo ko ragalee rek sunu borom subhaanahu wa taala méngoo la, nga bokk ci ay xaritam, nga bokk ci ay xaritam. Moo tax sunu borom subhaanahu wa taala ne in awliyaauhu illa al muttaquun, ñi nga xam ne ñooy nitam ñi doonuñu nekkuñu ñu dul ñi nga xam ne ñoo ko ragal, waaye walakin aktharuhum laa yaalamuun. Ñu bari xamuñ ne waliyu Yàlla buñ ko waxee mooy ku ragal Yàlla sunu borom, ba ragal Yàlla googu noonu le sax ci moom, kooku mooy waliyu. Kon Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu anhu ne maa ngi lay dénk ragal Yàlla, da nga xam ne yiw yépp mi ngi ci biir ragal Yàlla. Ku ragal Yàlla ku tedd la fa Yàlla. Mu ne raayaaka fatrud an maharimi rabbina bi min saati taqwa yajziya minka mujibu. Mu ne fadrud na nga dàqee raayaaka yi la Yàlla sàmmuloo an maharimi rabbina walis yi Yàlla xaraamal. Lan nga koy dàqee? Bi min saati taqwa. Wala nga ne fadrud na nga dàqee bi min saati taqwa ci yatu ragal Yàlla, raayaaka yi la Yàlla sàmmuloo an maharimi rabbina walis yi Yàlla xaraamal. Yi la Yàlla sàmmuloo mooy sa cër yi, sa bët bul ci xool lu neexul Yàlla, sa nopp bul ci déglu lu neexul Yàlla, sa làmmiñ bul ci tudd lu neexul Yàlla, sa gémmiñ bul ci dugal lu Yàlla xaraamul mu jëm ci sa biir, sa loxo bul ci jàpp lu Yàlla xaraamul, lu Yàlla xaraamal, bul bind lu Yàlla xaraamal ci sa loxo, bul bind sec boo xam ne da nga koo falsifié, bul bind document yoo xam ne da nga koo falsifié, bul signé signature boo xam ne document yi dañ ko falsifié. Sa loxo bi bul ci bind lu Yàlla tere, sa tànk bul dox jëm fu Yàlla tere. Loolu yëpp yu la Yàlla sàmm loola. Mu ne nag na nga sàmm yooyu, lan nga koy sàmmee? Yatu ragal Yàlla. Yatu ragal Yàlla ngay jël sàmmee ko bët bi bu namee dox wala jëm fu Yàlla gërëmul, nga jël yatu ragal Yàlla ne ko dëppal. Sa nopp bu naree booy jëm fu Yàlla gërëmul, nga jël yatu ragal Yàlla dàqee ko ko, et cetera et cetera. Mu ne boo ko defee yejji si dana fay min ko ci yow mujjibu aji nangu ñaan. Waaw, yejji si dana fay min ko ci yow mujjibu aji nangu ñaan. Mu ne alaa inna xayra daadi taqwa ilahina wala taxsha xayra Allahi fa huwa xasiibu. Alaa dama ne inna xayra daadi naka ngën ji yóbbal taqwa ilahina mooy ragal sunu borom. Waaw, taqwa ilahina mooy ragal sunu borom subhanahu wa taala. Taqwa ilahina mooy ragal sunu borom subhanahu wa taala. Mu ne wala taxsha bu ragal, wala taxsha bu ragal xayrallahi ku dul Yàlla, fa huwa moom Yàlla xasiibu aji doy jaam bi la. Fa huwa moom Yàlla xasiibu aji doy jaam bi la. Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbu, ku wéeru ci Yàlla, Yàlla doy na la. Ngën ji yóbbal ragal Yàlla mi ngi junjulaaye jële nekk ca suuratul Baqara. Sunu borom bi muy wax ujaaji dem Màkka di aji, mu ne leen na ngeen yóbbalu. Alxajju ashhurun maalumatun fa man farada fihinna alxajja fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fi lxajj wa ma tafaalu min xayrin yaclamuhu llah wa tazawwadu wa tazawwadu wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Ngën ji yóbbal mooy ragal Yàlla. Ngën ji yóbbal mooy ragal Yàlla. Wa taquuni yaa ulil albaab, yéen borom xel yi na ngeen ma ragal. Loolu la Cheikh Al Hadj Malick di waxaat fii ne alaa dama ne inna xayra zaadi naka ngën ji yóbbal taqwa ilahina mooy ragal sunu borom. Gis nga mag ñi de, luñ ne la Serigne Touba ko wax, Alaaji Malick ko wax, Cheikh Omar ko wax, nangam moo ko wax ci mag ñi, seen wax ci lu mel nii rek lay dellu. Mooy dafa am aaya alxuraan bu Yàlla wax. Aaya bi yow dana jafe nga daw ci alxuraan jël benn aaya pratiquer ko, ñu defal la ko ay bayit yoo xam ne da nga koy mokkal. Bayit yooyu noonu le boo ko pratiquer rek yaa ngi pratiquer aaya yële. Mooy li ma wax ne seen wax yi daa mel ne ñoom ay toggkat lañ, ñu dem ci marché alxuraan dugg ak marché hadis ndugg indi toggal la. Noonu rek la seen wax yi mel. Gis nga waxam yi ni muy duggalanteeg aaya yi. Ala inna xayra zaadi taqwa ilahina, sun borom ne wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Waaw, gis nga ni ñi duggante. Wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa, na ngeen ut yóbbal, ngën ji yóbbal mooy ragal Yàlla. Fële mu ne Maa ngi lay dénk ragal Yàlla, maa ngi lay dénk ragal Yàlla. Sunu borom ne in awliyaauhu illal muttaquun, ñi nekk waliyoom mooy ñi ragal Yàlla. Mi ngi noonu. Mu ne wala taxsha gayrallahi, bu ragal ko dul Yàlla. Bu la kenn menacé ba nga tiit, bu la kenn xupp wala mu xoqatal la ba nga tiit. Booy tiit daal tiitalal sunu borom, booy ragal ragalal sunu borom. Wala taxsha, bul ragal gayrallahi ku dul Yàlla, ndax fa huwa moom Yàlla xasiibu aji doy jaam bi la. Waaw, xasiibu aji doy jaam bi la. Waaw, gannaaw Yàlla doy na jaam bi, mu ne kon booy ragal ragal ko, Yàlla moomu moo mat a ragal. Loolu it suratu talaax boo fa demee da nga fa fekk fa huwa xasiibu googu muy wax. Suratu talaax aaya 4, sunu borom mi ngi wax ne wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbuhu inna Allaha baaligu amrihi qad jacala allahu li kulli shay'in qadra. Képp ku wéeru ci Yàlla, Yàlla doy na la. Fa huwa xasbuhu, baatu xasbuhu googu noonu le mooy fa huwa xasiibu, Yàlla doy na jaam bi. Waaw, Yàlla doy na jaam bi subhaanahu wa taala. Moo tax ma ne alaa inna xayra zaadi, dama ne ngën ji Yàlla taqwa, ngën ji yóbbal bu jaam bi yóbbaloo ëllëg yowmal qiyaamati, lu gën looy yóbbu présenté ko sunu borom ëllëg yowmal qiyaam mooy ragal Yàlla. Mu ne bul ragal ku dul Yàlla, ndax Yàlla doy na jaam bi sëkk. Walaw laa sukunu alaalamina li gayrihi ra'awhu iyaanan wal ilahu qaribu. Walaw laa sukunu alaalamina, budul woon ak jengug mbindeef yi li gayrihi ci ku dul Yàlla, ra'awhu danañ gis Yàlla si gisu xol, iyaanan ci jàkkaarloo. Ra'awhu danañ gis Yàlla ci seen bëtu xol yi, iyaanan ci jàkkaarloo, wal ilaahu buur Yàlla qaribu aji jege jaam bi la. Waaw, wal ilaahu buur Yàlla qaribu aji jege jaam bi la. Bu dul woon ak jaam ñi dañoo jeng jëm ci ku dul Yàlla, kon danañ gis Yàlla fàng ci seen xol. Waxul gis Yàlla ci bët, mais gisu xol lay wax, ndax bët bu fekkee gis boobu kese la, kon ko silmaxa dootul ci bokkati. Waaw, kon ko silmaxa wax ji nga xam ne ci la wax ne ra'awhu iyaanan, kon ko silmaxa moom du ci bokk. Te ko silmaxa wax ji duggaale na ci. Mu ne bu fekkoon ne ñëpp dañoo def seen yitte yépp muy Yàlla, amuñu dara dara lu leen yitteel ku dul Yàlla, kon seen xol yi danañ ci gis Yàlla fàng. Wal ilaahu buur Yàlla xaribu aji jege la. Ndax gis Yàlla fii ci àdduna te faatuwoo, yenent bi la ko Yàlla jagleel sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, yenent bi la ko Yàlla jagleel sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga yenent Yàlla Muusa bi mu ko demandé bëgg ko, sunu borom dafa def tajali, dafa feeñu montagne bi rek. Falama tajalla rabbuhu lil jabali, Yàlla bi mu feeñoo montagne bi, jaalahu dakkan, dafa def montagne bi mu nekk pënd, wa xarra Muusa sa'iqan. Yenent Yàlla Muusa ci la daanoo moom xëm ca saasa. Waaw, ca la daanoo xëm ca saasa, ca la daanoo xëm ca saasa. Kon doomu aadama bi ngir mu am kàttanu mën a gis Yàlla, faaw mu dem ba dugg àjjana, sunu borom nàndal ko wala jox ko kàttan goo xam ni ci la mën a amee kàttanu mën a gis sunu borom subhaanahu wa taala. Waaye fii ci àdduna ngir jaam bi mën a am kàttanu mën a gis Yàlla du yomb. Waaw, du yomb. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci benn xadis ne faalamu anna rabbakum laysa bi awar, bi muy wax ci masiixu dajjal. Nee na masiixu dajjal day woote woone Yàlla la. Yonent bi di ci yee njabootam di leen wan ne masiixu dajjal benn bët bi mooy gis, beneen bi dafa pat, te mu ne Yàlla pattul. Mu ne ko wa annakum lan tarawna rabbakum xataa tamuutu, du ngeen gis seen borom fekk faatuwu leen, fekk faatuwu leen.
Su ngeen faatoo ngeen di gis suñ borom. Faatu nag fii ci waxu yenent bi mooy barzaq. Bokkul ak ñenn ñi léeg-léeg dinañuy wax ne yenent bi moo ne faatu leen balaa faatoo dikk, loolu du xadis. Muutu qabla an tamuutu du xadis. Saxul ne yenent bi wax na xadis boo xam ne noonu la ko waxee, faatu leen balaa faatoo dikk. Waaw, saxul xadis boo xam ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko waxee. Yenent bi jamonoom bu waxaan faatu rek mooy dem barzaq. Léegi nag aarifiina billaahi ñooy wax ne yow faatul balaa faatoo dikk, maanaam jéema la góorgóorlu jaamu Yàlla rek balaa dee di dikk. Loolu waxu aarif billaahi yi la, waaye nekkul xadis bu sax boo xam ne da ngay dem ci téere xadis yi fekk ko fa muy xadis boo xam ne yaxal nañ ko. Kon yenent bi faatu gi muy wax fii mooy barzaq boo fa, wala mooy yowmal xiyaam, ëllëg bu la Yàlla àttee ba yóbbu la aljana. Aljana nag fa la ñuy Yàlla mayee kàttan ñu mën a gis yi sunu borom. Yenent bi nee na da ngeen gis Yàlla foofa ba mel ne weer wu nekk ci digg asamaan ni ngeen koy gisee, noonu ngeen di gisee seen borom subhaanahu wa taala. Loolu it lu mat a xam la, ndax léeg-léeg ay wax donte ba léegi nag mi ngi nekk débat ci borom xam-xam yi, ñu naan Yàlla danañ ko gis ci àddunaam duñ ko gis, waaye li sax te wér mooy ëllëg ca aljana la ñuy gisee sunu borom subhaanahu wa taala. Yenent bi daal la Yàlla baaxee wan ko boppam, te loolu audience spéciale la bu ko Yàlla jagleel, mu gis Yàlla. Werante am na ba tey ndax gis na Yàlla bi mu rañaaneem déet, waaye aha kay gis na Yàlla bi mu rañaanee moom sunu borom subhaanahu wa taala wan ko jëmmam ja. Loolu nag jagle sallallahu alayhi wa sallam. Kon Cheikh El Hadj Malick li mu wax fii nii gisug xol la, bu jaam ñi jenguloon ci kudul Yàlla danañ gis Yàlla iyaaneen. Léeg-léeg ñiy woote woon ne dañuy gis Yàlla, léeg-léeg ñu jël bayit bi wax ko, waaye gisug xol la de, ndax bu fekkoon gisug bët yi nii lay wax nii, kon silmaxa yi duñ bokk ci bayit bi, te silmaxa yeeg ñëpp lay waxal, silmaxa yeeg ñëpp lay waxal. Mu ngi noonu. Cheikh El Hadj Malick ne ala axlisil amala wa alam bi annahu xayurun fala yarda al quluba tasuubu. Alaa dama ne axlisi na nga sellal al amala jëf yi, wa alam te nga xam ne bi annahu naka Yàlla xayurun aji fiir la, fala yarda du gërëm al quluba xol tasuubu bay aji kooj Yàlla ak leneen, bay aji kooj Yàlla ak leneen. Tasuubu mooy kooj, mooy jaxase lu baax ak lu baaxul, loolu mooy kooj. Boo jëlee dugub ju baax nga def ci dugub ju baaxul, kooj nga ko. Boo jëlee ceeb bu baax nga def ci ceeb bu baaxul, kooj nga ko. Soo jëlee soow nga dolli ca ndox, kooj nga ko. Yàlla it dafa bañ, du nangu xol boo xam ne da ngay def Yàlla ca biir xol ba, def ca leneen wala nga def ca keneen. Yàlla dafa fiir. Waaw, Yàlla dafa fiir, dafa fiir moom sunu borom subhaanahu wa taala. Du nangu mukk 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 jaam bi gëm ko ba noppi di gëm keneen. Moom sunu borom du nangu mukk jaam bi gëm ko di gëm keneen. Te loolu noonu Cheikh Al Hadj Malick wax fii nii, am na xadis bu ci rot boo xam ne boo demee ca Musnad bu Imam Ahmad da nga ko fa fekk, muy xadis bu rafet wéeruwaay. Saad ibnu Ubaada moo wax ne yow ki Yàlla yónni, wala Ubaad moo nettali jëlee ci baayam, baayam jëlee ci maamam, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne wa dafa am jenn waay ju ñëw ju tudd Saad ibnu Ubaada. Saad ibnu Ubaada moo wax Yonent bi ne ko su ma fekkoon ci sama biiru soxna de jeneen góor, danaa ko dóor ci sama jaasi ji. Waaw, noonu la toppee xadis bi nettali ko. Li ñu bëgg a indi rek ci xadis bi mooy bi mu waxee loolu noonu le, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am jenn waay ju ne ko, loolu lañ bëgg a indi ci xadis bi, xadis bu gudd la. Ah, inna saadan xayurun, Saad moom dafa fiir. Waaw, Saad dafa fiir ba mu wax loolu noonu le, bu fekkoon nag góor soxnaam kon day jël jaasi cor ko ki nga xam ne moom mooy góor googu mu fekk ak soxnaam. Au lieu que mu wocc soxna si, mais day jël jaasi cor ko soxna si. Ah, bi mu waxee loolu noonu le, Yonent bi dane ah waaw, Saadun xayurun, Saad dafa fiir, waaye wa ana aghyaru minhu, man maa ko gën a fiir, man maa ko gën a fiir. Ay ne ko ah, mu ne waaw, wallahu aghyaru minni, te Yàlla moo ma gën a fiir, Yàlla moo ma gën a fiir. Kon loolu nga xam ne moom la Yonent bi wax ne allahu aghyaru minni, wallahu aghyaru minni, Yàlla moo ma gën a fiir. Boo demee ci Musnad bu Imam Ahmad, xadis 24900, da nga ko 24009, 24009 mi ngi fay indi xadis bi. Loolu nga xam ne moom la Yonent bi wax noonu, loolu la Cheikh Al Hadj Malick di wax fii ne wa alam, na nga xam ne bi annahu, naka Yàlla xayurun, aji fiir la, fala yardaa, du gërëm, du nangu alxuluba xol te suubu bay aji kooj ko ak keneen. Ku jaxase Yàlla ak leneen di ko bokkaale ak yeneen, Yàlla daf koy bañ, dafa fiir. Yàlla moom dong ngay nangu ne mooy Yàlla, keneen du Yàlla, leneen du Yàlla. Waaye leneen loo jël def ko Yàlla lu dul Yàlla, Yàlla bàyyi la ak loolu. Keneen koo jël def ko Yàlla ku dul Yàlla, Yàlla bàyyi la ak kooku. Yàlla moom dafa fiir. Góor du fiir a fiir ci soxnaam ba dab Yàlla ni mu fiiree ci jaam bi bañ jaam bi bokkaale ko keneen. Jigéen du fiir a fiir ci borom këram ba dab Yàlla ci bañ borom këram mu bokk ko keneen. Nu ko raw la Yàlla fiiree ci bañ jaam bi di ko boole keneen. Waaw, bañ jaam bi di ko boole keneen. Moo tax Cheikh Al Hadj Malick ne waalam, na nga xam ne jëf yi na nga ko sellal Yàlla dongu tax. Bul julli ngir keneen gis la, ndax bokkaale Yonent bi dane wa iyaakum wa shirkul asghar, maa ngi leen di moytandikuloo bokkaale bu ndaw, maa ngi leen di moytandikuloo bokkaale bu ndaw. Saxaaba yi laaj ko lan mooy bokkaale bu ndaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen arriya. Waaw, arriya, arriya. Lan mooy riya? Mooy ngistal. Ngistal mooy jëf ji kat Yàlla moo ko moom, nga war ko def ngir Yàlla mi ko moom, mais nga koy def ngir keneen. Yonent bi nee na loolu lu ko tiit loola. Inna axwafa ma axaafu alaykum shirkul asghar. Noonu la xadis bi ñëwee. Mahmoud ibni Labid moo ko nettali. Boo demee ba tey ci Musnad bu Imam Ahmad, xadis ba ma nga fa, xadis 23630. Maa ngi leen di moytandiku, li ma gën a ragal ci yéen mooy bokkaale bu ndaw. Loolu laa gën a ragal, ndax bokkaale bu ndaw moom Yonent bi nee na Yàlla musal na ci xeetam bu mag. Yàlla musal na, dana musal xeetam ci ñuy def bokkaale bu mag bu leen mën a yóbbu ci kéefër. Waaye li ko gën a tiitloo mooy bokkaale bu ndaw. Saxaaba yi ne ko lan mooy bokkaale bu ndaw, yow ki Yàlla yónni? Mu ne arriya. Yaqulu llahu azza wa jalla lahum yawma alqiyama ida juziya annaasu bi amalihim udhabu ila alladina kuntum turaa'uuna fi dunya fanduru hal tajiduuna indahum jazaan. Buy fay jaam ñi, buy fay jaam ñi, ñi doon gistal ba ñuy aj Màkka dañuy aj Màkka ngir ñu ne leen Alaaji lañ, ba ñuy julli dañuy julli ngir ñu naan leen diw ku mën a julli la. Bu ñuy saraxe dañ naan dañuy saraxe ngir nit ñi ne ku tabe lañu. Bu ñuy woor dañuy woor ndax nit ñi naan ah diw de moom woorkat la, weeru koor gi benn fan dogu ko ci. Mu ne bu yowal xiyaam dikkee, saraxe yooyu nga doon saraxe, Alxuraan ya nga doon jàng ngir nit ñi gis la, ya nga doon def noonu yëpp ngir nit ñi, suñ borom daf naan leen dem leen ca ña ngeen doon wan seen jëf yi, ngeen xool ndax ñooña mën nañ leen a fayam déet. Waaw, mën nañ leen a fay wala déet. Loolu noonu la Seex Al Xaaj Malik di wax ne na ngeen moytandiku jëf yi ngeen def ko te Yàlla saxul, te Yàlla taxul. Alaa dama ne axlisil amala, na nga sellal say jëf yépp nag, say mboolem jëf na nga ko sellal. Waalam, te nga xam ne bi annahu, naka Yàlla xayurun aji fiir la, falaa yardaa du gënam du nangu alxuluba xol te suubu bay aji kooj ko ak leneen. Wala tarda an tulfa mutian li gayrihi wa dalika yastaxyi samimun aribu. Wala tarda bul gërëm an tulfa ba fekkeef la Mutian ngay aji topp li gayrihi ñeel ku dul Yàlla, li gayrihi ñeel lu dul Yàlla. Wa dalika loolu yastaxyi war na koo rus samimun ku sell aribu ku am xel. Ku sell ku am xel war na rus ñu koy fekk muy topp lu dul Yàlla, muy topp lu dul Yàlla. Mu ne atushrikuhu gayran walam yaku xaadiran ladayhi la daa xalqil wujudi aribu. Atushrikuhu ndax da ngay bokkaale ak Yàlla xayran keneen, walam yekku te nekkul xaadiran di teew ladayhi fa Yàlla, aribu kenn la daa xalqil wujudi fas ba muy bind nekk teef bi, fas ba muy bind nekk teef bi. Mu ne ndax yow da nga jël Yàlla di ko bokkaale keneen, di utal Yàlla moroom, li Yàlla yi def nga yaakaar ne benn nit moom moo koy def wala kenn koy defandoog Yàlla. Boo yaakaaree ne kenn nay reyandoog Yàlla wala kenn nay tax liir bi juddandoog Yàlla, Yàllaay jàpp ci liir bi juddu ak keneen, Yàlla mooy maye ak keneen, Yàlla mooy xañe ak keneen, Yàlla mooy rey ak keneen, Yàlla mooy joxe nguur ak keneen. Loolu mooy bokkaaleeg Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Mu ne waaw, ndax ki ngay bokkaaleeg Yàlla bi Yàlla bind asamaan si daf ko ci jàppale? Loolu mooy question boo xam ne nii laaj la, mais laaj la bu ànd ak diingat, maanaam laaj bi dafa ànd ak critique. Yow xam nga ne Yàlla moom ba muy bind nekk teef bi, ba muy bind asamaana juróom-ñaar, amul kenn ku ko ci jàppale. Du malaaka, du yenent, du waliyu, du saxaaba, du nit ordinaire, du jinne, du rab, du dara. Kenn jàppalewul Yàlla bi muy bind asamaan si, kenn jàppalewu ko ba muy bind suufam si, kenn jàppalewu ko bi muy bind mbindeef yi. Doomu aadama bii nga xam ne nii moom mooy jigéen ji denc nit ba nit ki gane àdduna, loolu wasiila la, benn yoon la. Waaye nit ki Yàlla moo ko amal, ndax jigéen jooju noonu la denc nit, am na moroomu jigéenam bu jaar fa mu jaar te Yàlla dénk ko nit. Kon Yàlla mooy joxe nit, mooy bind nit di ko jaare ci nit. Li Yàllay def yëpp nag dafa am fu mu ko jaarale. Moo tax mu ne la bul fàtte tamit ki ma jaarale xéewal gi ci yow pour nga sant ko. Kooku boo ko santul, boo ma santee du ma kontaan. Anuskur lii wali waalidayka. Ki nga xam ne moo tax ba nga am xéewal gi, ne ko jërëjëf, loolu bañu ma ko. Yàlla bañul nga jaajëfal ki xéewal gi jaar ci moom. Walu Yàlla bi nga xam ne ci moom la Yàlla jaaree nga xam Yàlla, mu jàngal la, gindi la ba nga mën a jaamu Yàlla, kooku Yàlla terewu la nga jaajëfal ko, sant ko, gërëm ko. Waaye nag taxul kooka moo la jox li nga am, taxul kooka moo la jox li nga am. Cheikh Al Hadj Malick mu ne képp koy bokkaale ak Yàlla, lu gàtt rek laa lay laaj, mooy ndax bi Yàlla bind mbindee fi kooku daf cee participer, fan la kooku nekkoon ba Yàlla bind li mu bind? Kenn jàppalewu ko, amalagul kenn, moom sunu borom subhaanahu wa taala. Ci la bind dogalam yi, xëy bind asamaana juróom-ñaar ak suufu juróom-ñaar, bind malaaka yi, soog di bind nit. Kon boo ko bokkaaleeg malaaka, juum nga. Malaaka yi jàppalewuñ Yàlla ci dara loo xam ne nii Yàlla daf koy def, malaaka yi ñëw ne ko bàyyil ñu jàpp ci. Sunu borom ganiyun anil alamin, waaw, ganiyun anil alamin. Mu ne nag amin baadi xalqi daati wal fi'li rabbuna yumaathilu aafil mujrimina salibu. Da ngay xaddam ne rabbuna, ndax sunu borom, min baadi xalqi daati, gannaaw bi mu bindee jëmm yi, wal fi'li ak jëf yi, yumaathilu dees na tollaleeg salibu xërëm, aafil mujrimiina aji jéggale bàkkaar yi. Waaw, aafil mujrimiina aji jéggale bàkkaar yi, ndax dees na ko aji jéggal way tooñ yi, aji jéggal way tooñ yi, mujrimiin criminel yi, Yàlla mi leen di jéggal seen bàkkaar yooyu noonu le nga xam ne kenn mënul jéggale bàkkaar ko dul Yàlla. Gis nga doo dégg mukk nit ne waaw Yàlla na ko diw jéggal ay bàkkaaram. Kon ci ngay xamee ne diw sàngam moomu noonu le, lépp loo xam ne nii diis nga ko lu dul da nga def tawassul ci moom ngir Yàlla defal la ko, da nga koo jiiñ loo xam ne nii mënu ko, mënu ko. Gannaaw xam nga ne nit du jéggale bàkkaar, kon kay nit du maye dara. Waaye nag nit da nga jaare ci moom pour Yàlla may la dara, loolu la ñuy tuddee tawassul, loolu dagan na. Waaye diw sàngam mooy def nangam génne ci Yàlla, nga xam ne Dafa am ñaar: diw sàngam ay def Yàlla ak mooy def dara moog Yàlla, loolu mooy bokkaale. Diw sàngam na ma defal dara ak Yàlla, loolu bokkaale la. Yàlla ak diw du ñu def dara. Yàlla na ma Yàlla defal diw ci defal nangam ci barke diw sàngam, loolu dagan na. Bu fekkee kooku yaakaar nga ci moom ragal Yàlla, xam-xam, wilaaya, ba tax nga sukkandiku ca loola, nga am yaakaar ci moom ne dafa liggéeyal Yàlla ba Yàlla gërëm ko, loolu Yàlla bañu ko. Loolu la ñuy tuddee at tawassul. Wala nga ñëw ne diw sàngam mi na def nangam, génnee Yàlla fa la, loolu moom mooy kéefër. Maanaam boo ñëwee diis dara nit génnee Yàlla moom bokkul, jàpp ne diw moom mooy def ci palaasu Yàlla, loolu moom waxuma la bokkaale, mais kéefër lay doon, wala iyaadu billah, kéefër lay doon. Kon lenn mooy am, mooy kat nit ki dafa am lu mu soxla ci Yàlla, mooy li ñuy tuddee intervention. Nga jaar ci waliyu Yàlla bi wala yenent bi mu defal la intervention ci Yàlla, loolu dagan na. Atawasul ci bi zaati nabi sallallahu alayhi wa sallam, loolu dagan na. Du thème bi pour ñu yaatal foofu yan texte moo wane ne loolu dagan na ala kulli xaalin. Waaye nit ki na ma defal dara, am na koo xam ne waxee na ko waxinu, dañuy déggee ca waxinam ne la mu ca jublu mooy na ko Yàlla defal dara jaare ko ci kooku. Kooku tamit duñ ko àtte ko bokkaale ak Yàlla, waaye lu sew la loo xam ne nit ki du ko mën a àtte. Li gën a dal xelu ki nga xam ne moo xamul nga wax ko mu dégg ko mën a àtte sa wax ji, mooy Yàlla na ma Yàlla defal nangam point, wala Yàlla na ma Yàlla defal nangam ci barke diw point. Loolu moo gën a jege pour nit ki nga xam ne mooy àtte ci wàllu diine mu mën a àtte sa jëf ji, xam fan la koy delloo ci biir diine ba nga xam ne du yegg ci bokkaale. Cheikh Al Hadj Malick ne mu ne xërëm ndax gannaaw Yàlla bi mu bindee mbindeefam yi, bind seen jëf, ndax dees na jël Yàlla mi di ko tollaleeg xërëm? Gàtt xel la. Waaw, gàtt xel la. Tollale Yàlla ak xërëm gàtt xel la. Ndax xërëm bi nga xam ne nii yow yaa ko sàkk, sàkku la, yow yaa ñëw jël bant bi yett ko, xeer bi yaa ko yett, nga jël xeer boobu noonu leeg bant boobu noonu le di ko def Yàlla. Yàlla bind ay mbindeefam yi, bant yi binduñu nit, xeer yi binduñu nit. Léegi nooy ñëwee jël benn statue boo xam ne nit a ko defar, yow nga koy jaamu, te Yàlla bind nit, yow miy jaamu kooku Yàlla moo la bind. Bant bi jaamu la, jaam bindu la, xeer bi bindu la. Kon naka ngay jaamoo loolu bàyyi Yàlla sunu borom subhanahu wa taala? Kon ala ahsinil amala wa alam bi annama mutiun bihi lam yaati fa huwa laubu. Alaa dama ne ahsinil amala, sellalal jëfi, wa alam ta nga xam ne bi annama mutiun, lépp loo xam ne yaa ngi topp, lam yaati bihi te dikkewoo ca loola, lam yaati bihi indiwul loola moom sunu borom subhanahu wa taala, lépp looy topp te Yàlla indilu la ko ne nga topp ko, fa huwa moom aji topp kooka laubu fowaakoon la, day fo. Sa jëf yi sellal ko te nga xam ne lépp looy topp te Yàlla indilu la loola ne topp ko, nee na yow may topp loolu yaa ngi fo, yaa ngi fo. Yàlla bu la waxul ne toppal lii ngay toppal loola, yow da ngay fo. Yàlla yenent bi la la wax ne topp ko, atiu llaha wa atiu rasul. Kon Yàlla indi yenent bi pour ñu topp ko. Wa tabi sabila man anaaba ilayya, toppal yoonu ña nga xam ne ñoo ma nangul jaar ci yoon wi ma bëgg. Waaye yoonu xërëm ba nga topp, yoonu seytaane ba nga topp, yoon woowu Yàlla toppaloowu la ko, toppaloowu la ko. Kon képp kuy topp yoon wu ko Yàlla rëddalut, nee na kooku day fo. Waaw, kooku day fo, kooku day fo. Da ngay jug topp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waa kay yoon wu Yàlla rëdd la. Wala nga topp ñi topp yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saxaaba yi la tàmbalee, ñoom ñooy première catégorie ba. Saxaaba yi dem, ña topp ca saxaaba yi, ña topp ca saxaaba yi dem, boroom xam-xam yi wali yi dugg si. Soo toppee boroom xam-xam bi teg tànkam ci sunna, topp wali yu bi teg tànkam ci sunna, yaa ngi topp yenent bi, kon yaa ngi topp yoonu Yàlla. Mooy sabila man anaaba ilayya, waaw, sabila man anaaba ilayya. Waaye boo ñëwee jël yoonu franc-maçon yi nga topp ko, ah, yaa ngi topp yoonu ñàll yi, mu yoonu seytaane yi nga xam ne moom la rëdd. Yoon woowu jëmalewu la ci Yàlla, jëmalewu la ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, mais ci seytaane la la jëme.
Cheikh Al Hadj Malick nag mu ne kuy topp yoon wala Yàlla topploowul, nee na kooku kenn gënu koo mën a fo. Kuy topp ku la Yàlla topploowul, te mooy ku laalewul ak Yàlla dara, la muy def Yàlla gërëmu ko, Rasulullaay gërëmu ko, nga topp ko, nee na fa huwa moom kooku la'ubu fowaa kon la. Waaw, la'ubu fowaa kon la, day fo. Mi ngi noonu. Su ko defee ñu yem foofu noonu la insha allahu taala ba ci dars bi ñëw ñu woyal fi ñu toll. Kon gis nga Cheikh Al Hadj Malick a ngi noonu tey fi mu gën a insister mooy moytandiku bokkaaleeg Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Gis nga lii, gis nga lii, gis nga lii. Tey wahabiya yi boo gisee may am ak ñoom léeg-léeg yi may am ak ñoom ci ñàkk a déggoo lu mel nii rekk la. Gis nga mag ñi lii ñu jàngale mu leer nañ ñi, ñoom seen discours yëpp ñaareel bidaa bokkaale la. Xoolal tey benn bii rek, waxu ñëwaguma sax ca bokkaale la ca mag ñi wala bidaa la ca mag ñi wax ci bañ ko, waaye xoolal Cheikh Al Hadj Malick li muy dawloo nit ki bokkaaleeg Yàlla. Léegi kii ni mu jàngalee bokkaale ba muy jàngale lii, ñii di ñu woo tey nii naan ñu waaw bidaa bokkaale dañoo juddoogum. Mooy li ma leen di wax tout le temps. Soo gisee man nay ci mag ñi, mooy ci mag ñi, bañ ku leen laal lu toll ne deedeewwe, dama xam ñoom ci lan la ñu nekkoon ak li ñu jàngale bàyyi fi. Cheikh Al Hadj Malick bi mu naan ndax da ngay bokkaaleeg Yàlla keneen te kooku ngay bokkaaleeg Yàlla wala loolu ngay bokkaaleeg Yàlla ba Yàllay bind nekku fa woon participé wul. Lii bi mu koy bind kañ la woon? Bu mouvement yuy jéem a ñëw di convaincre ñenn ñi di ko jaaree ci bokkaale di leen tiitloo, dañoo kuréel yooyu dañoo juddoogu moom. Moo tax ma ne lépp loo xam ne mi ngi am ci dérapage ci biir tasawuf ci njabootu mag ñi, mën nañ koo joyantiwaat jaare ko ci njàngale mag ñi, ndax mag ñi seen njàngale mi ngi tënk ko alal kitaabi wa sunna. Te leer na nañ ñi. Gis nga bay di ma lay wax lu ma ne la Alaaji Malik nee na damay dem indil la aaya wala indil la xadis fu ko Yàlla waxee wala fu ko Yonent bi waxee. Lii la fi mag ñi nekkee woon, Yàlla ñu leen Yàlla fayal. Ñu yem foofu noonu le ba beneen jataay bi ñu mottali incha allahu taala sunu jataayu gàmm. Di leen sant di leen gërëm ci déglu bi. Seen mbokk Makhtar Sarr ngeen àndaloon ci jataayu gàmm. Walhamdulillahi ala tamaami, nasaluhu xatma ala alislaami, xafidana allahu min al afati bi xurmati alqurani wa salaati. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.